Alhamdulillah. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, walillahi alhamd kathira wa subhanallahi wa bukratan wa asila. Alhamdulillahi almuwaffiq likulli xayri wa ixsaani, alxaafiz min kulli makruhi wal ithmi wal isyan. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruh, wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh wa safihi wa xalilih wa aminihi ala waxyihi wa sari'atihi wa diinih, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wattabi'in wa من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى ما استطعتم واشكروه على نعمه يزدكم، وتتفكروا في حوادث الليل والنهار وتقلبات الأوقات والأيام والدوران السنين والأعوام. عباد الله، إن أعظم التوفيق وأكبر المنن على العبد أن يتفضل الله تعالى عبده فيوجهه لعمل الصالح بعد إيمان بالله. Gannaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ni moom mooy sangu yonent yi, di jullee ko selmal ci saxaaba yi. Gannaaw loolu, ñoo ngi leen di dénk ragal Yàlla, di ko dénk suñu bopp, ndax ragal Yàlla moom la borom bi subhanahu wa taala dénkoon ñi jiitu. Yàlla waxoon ne dénk naa leen ak ragal Yàlla comme ni nga xamante ni noonu laa ko dénkoon ñi jiitu. Di leen dénk ragal Yàlla buur subhanahu wa taala ci seen kemtilaay kàttan, waaye naka noonu itam di leen dénk ak sant Yàlla buur bi subhanahu wa taala ci xiiwal yi nga xamante ni defal na leen ko, ndax Yàlla boo ko santee ci ay xiiwalam mu may la, dolli la. Yàlla nee na su ngeen ma santee ma dolli leen, waaye su ngeen weddee ma jaar ak leen ci beneen anam. Mbokki jullit ñi, doomu aadama war na di xalaat fu moon di nekk, war na di xalaat ci guddi ak bëccëg ni muy déroulé, ni muy demee ka dikke, ndax loolu asaar la rek bu ko Yàlla, bu Yàlla def noonu, wala guddi ak bëccëg daa am lu muy liggéey ci ñun. Loolu doomu aadama bi fu mu nekk war na kaa def ci li nga xamante ne moom mooy xelam. Nga jàpp ne guddi ak bëccëg dafa ñëw ngir liggéey ci ñun. Saa bu demee rek am na lu mu yóbbu ci ñun, waaye saa bu guddi ñëwee it am na, bu demee am na lu mu yóbbu ci ñun. Kon loolu boo koy xalaat, am na lu nekk si ginnaaw, am na loo xamante mu si kanam, loolu di nga ci bàyyi xel bu baax a baax. Naka noonu itam war nga di xalaat ci waxtu yi ni mu gàtte gaaw lool, nga jàpp ne waxtu yooyu ak gàttaayam boobu dafa nekk asaar boo am dañ koo def noonu rek muy dem, waaye na nga jàpp ne waxtu yooyu itam dafa ñëw am lu mu jël ci si yow, am lu muy liggéey ci si yow. Naka noonu ngay xalaati at yi ni muy gaawee, ni muy demee ko dikkee, nga xam ne at yi itam dafa ñëw ngir liggéey ci yow, waaye dafa ñëw it ngir maanaam jëf ci yow. Mbokki jullit ñi, xiiwal bi nga xamante ne moo gën a màgg, tawfiq bi gën a màgg, borom bi subhanahu wa taala defal ko jaamam, may ko li nga xamante ne moom mooy jaamam, mooy mu baaxe ko, mu mën a jëf jëf joo xamante ne jëf ju baax la gannaaw gëm borom bi subhanahu wa taala. Moo tax suñu discours tey, suñu xutba, ñoo ngi ko jëmale ci li ñuy tuddee ahamiyatu amal saalih, maanaam solo si nga xamante ne jëf ju baax am na ko. Ban solo la am ci peuple bi, ban solo la am ci nit ki, waaye ban solo la am ci li nga xamante ne moom mooy dëkk bi nga am, waaye ban solo la am ci li nga xamante moom mooy dund bi ngay dund, ak naka noonu ila qiyaami saa ban solo la fa am. Mbokk yi, xiiwalu tawfiiqu jëf-jëf ju baax, loolu tawfiq bu màgg la boo xamante ne borom bi subhaanahu wa taala defal na ko doomu aadama bi, mu war kaa def ak yóbbal ca kanamu borom bi subhaanahu wa taala, bés ba nga xamante ne dara du fa jëriñ dara, bés ba nga xamante ne bët yi dañuy buqeeku tiit, bés ya nga xamante ne xol yi dañuy tiit rëng-rëngi.
Waaye bés ba nga xamante itam bésug texe la, bésug mucc la, bés boobu yaa ngi ko doon préparé fii ci àdduna ci jëf yoo xamante ne ay jëf yu baax la. Moo tax borom bi subhanahu wa taala du wax ne jëf yooyu ku ko sax, ku ci sax da ngay dund dund yi nga xamante ne moom mooy dund gu teey. Yàlla nee na man amila saalihan min dakarin aw untha wa huwa mu'min, képp koo xamante ne jëf na jëf-jëf ju baax, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam ba ngay jëf-jëf ba góor nga wala jigéen, ndax jëf ju baax góor ak jigéen ñoo ca yem. Naka noonu it jëf ju bon góor ak jigéen ñoo ca yem. Innama almuminina walmuminat walqaanitina walqaanitaat wadhaakirina wadhaakiraat walxaafidina walxaafidaat. Maanaam fu Yàlla tuddee góor ci jëf ju baax, tudd na fi jigéen ci jëf-jëf ju baax. Naka noonu itam fu Yàlla tuddee jigéen ci jëf ju baax, naka noonu itam tudd na fa góor ci jëf-jëf joo xamante ne jëf ju baax la. Kon jëf ju baax li ma bëgg a wax mooy maanaam jagleel ñu ko góor rek mu koy def bàyyi jigéen, waaye du jigéen kese lañ ko jagleel mu koy def bàyyi góor, ñoom ñëpp ci yem. Naka noonu bàkkaar bi it ñoom ñaar ñoom ñoo ci bokk yem. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala ne ñi nga xamante ne taxawe nañ loolu, fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba. Xoolal Yàlla lam ca teg, mooy ñooñu bu ñu saxee ci jëf-jëf ju baax, nee na dinaa leen dundal dund goo xamante ne dund gu teey la. Moo ko jullit, xam ngeen lan mooy dund gu teey? Mooy dund goo xamante ne ànd na ak dal, dund goo xamante ne àndul ak njàqare, dund goo xamante ne amul lenn loo xam ne yaa ngi koy xalaat ci sa bopp, yaa ngi koy xalaat ci sa sécurité, yaa ngi koy xalaat ci sa wërsëg, ci sa am, ci sa ñàkk. Yaa ngi dund ak dal ak teey. Ñaar boo demee ci réewu tugal yi, ñaata nit ñoo am ay milliards, am ay bateau, am ay gaal, am ay immeuble, ànd ak loolu dund bu xat la ñuy dund. Lan moo tax? Xayaatan tayiba bi Yàlla wax moom moo nekkul ci li nga xamante moom mooy seen xol. Te doomu aadama lii mooy li nga xamante ne moom mooy dundam, lii saa bu ko ñàkkee rek ñàkk na lépp. Kon xayaatan tayiba boobu bu fekkente ne sax nga ci li Yàlla wax, borom bi subhaanahu wa taala dina la ko dundal fii ci àdduna, nga mos ko fii ci àdduna. Waaye yemul foofu de, Yàlla ne wala najziyannahum ajrahum, bu keroogee yawmal xiyaam ñu daa di leen fay. Ban pay? Nee na bi ahsani maa kaanu yaamalu, ca gën a rafet, pay ba gën a rafet lañ doon def ci àdduna. Yàlla fi mu la fay fii àdduna nga fiy bànneexu, Yàlla fay la fii ci àdduna nga yaakaar na am nga lépp. Nee na bu yawmal xiyaam su ma la fayee da ngay fàtte fii, bu yawmal xiyaam bu ma la fayee da ngay fàtte fi nga xamante ne moom mooy àdduna. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yàlla bu fekkente ne dafa namm ci jaam bi yiw, nee na daf koy liggéeyloo jaam. Yon saxaaba yi ne ko yow yaa Rasulullah, naka la Yàlla di liggéeyloo jaamam? Nee na Yàlla daf koy tawfiiqale mu mën a jëf li nga xamante moom mooy jëf ju baax. Saa bu jubloo jëf ju baax rek mën kaa def. Loolu mooy tawfiiqu borom bi subhaanahu wa taala ci jaamam bi nga xamante ne namm na ci moom li nga xamante ne moom mooy yiw. Mbokki jullit yi, inna dunya kullaha la tughni anil mar'i shay'a. Nañu jàpp ne àdduna bii jëriñul doomu aadama dara, te du ko jëriñ dara lu dul doomu aadama boo xamante ne borom bi subhaanahu wa taala daf koo xiiwale li nga xamante ne moom mooy jëf ju baax. Mbokk yi, jëf ju baax mooy jëf ji nga xamante ne day dëppoo ak sharia islamiya, dëppoo ak diine islam, waaye set wecc, bañ a boo bañ a set wecc génn ci li nga xamante ne moom mooy ak bokkaale Yàlla, waaye mucc ci li nga xam ne moom mooy ngistal. Waaye jamono bi nga koy def, nga def ko te Yàlla rek tax, ngir jege borom bi subhanahu wa taala, gannaaw bi nga xamante ne gëm nga Yàlla buur bi subhanahu wa taala. Waaye jëf jooju itam dafay dëppoo ak njubbu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gon jëf lu mu baax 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 baax, ñu koy tuddantee suñuy biir ne jëf ju baax la, waaye biñ ko defee miqyaas ci njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wuute. Boobu jëf jël ko nga tuuri ko fale, xam ne baaxul. Lu mu baax baax ci bëtu nit ñi, jàppal ne ca kanamu Yàlla baaxu fa, ndax du la ko fay. Jëf ju baax dee su ko tuddee jëf ju baax lu dul ne dafa dëppoog sharia islamiya. Naka noonu itam jëf ju baax du dee su ko tuddee jëf ju baax lu dul ka ko jëf mu waxid la, maanaam jaamukatu Yàlla la, wéetalkatu borom bi subhanahu wa taala la. Bu fekkente ne yéefar bi moo jëf-jëf ju baax, loolu ñu tudde ko jëf ju baax, loole du nekk jëf ju baax. Lan moo tax? Nee na dikkeewul, jógewul ci ki nga xamante ne moo gëm borom bi subhanahu wa taala. Te ñooñu Yàlla dafa wax am lu mu wax jëmale ci ñoom. Yàlla nee na wa qadimna ila ma amilu min amal fa jaalnaahu habaan manthura. Ñooñu la ñu jiital ci ay jëf, tudde ko ay jëf ju baax.
Ñoo xam dañoo saraxe, dañoo may ay oto, dañoo may ay kër, dañoo may ay billet Makka, fekk gëmuñu woon Yàlla ba ñu koy def. Nee na bu yawmal xiyaamee loola dina dikk ci kanamu Yàlla, ne waaye bu yawmal xiyaamee dañu koy jël def ko pënd of ko mu naaw, ñoo ñuy perte. Kon jëf ju baax dafa am luy laytaayu ba pare jëf jooju ñu door kaa mën a nangu ci kanam borom bi subhanahu wa taala. Bu ñu xoolee saxul jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kii di Aba Talib bàyyi la woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon ki ko dimle, doon kiy jàppale lislaam, doon ci aar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noonu yi du ñu egsi ci moom. Nga xamante ne Aba Talib moom qaayida bu mag la nekkoon ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taxawu ko fa taxawa yem, waaye ànd ak loolu jëf yam daan jëf ci lislaam, jëf yam daan def yépp, borom bi subhanahu wa taala daf ko nay sax naax saa, maanaam naax saayal. Yàlla buur bi subhanahu wa taala fa mujjeek mooy beelal ko biir sawara. Kan mooy Aba Talib? Kooku bàyyi la woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gon foofu dañ fay am njàngat bu rëy. Xanaa gon mënuñoo wax ne bu sooboon yonente bi Yàlla dugal ko aljanna? Déedéet, loolu mënta am. Lan moo tax? Mooy dafa jaarutoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu jaar, dafa iqraarul li nga xamante ne moom mooy risaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dafa saxalul ngëm Yàlla buur bi subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla buur bi subhanahu wa taala mujjeeg moom fi mu mujjeeg moom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne l'islam bi daal Yàlla dëgëral na ko ci waajoo xamante ne maanaam ku weddi Yàlla la. Te loolu noonu la amee. Yàlla jàppale na yonent sallallahu alayhi wasallam ca Makkatal Mukarram ci waajoo xamante ne gëmul Yàlla la ko borom bi subhanahu wa taala moom mooy safaan ba. Xanaa buñ doon bu fekkoon te xel mu gàtt la, dañ naan kooku moom nu mu mën demel Yàlla daf koy dugal aljanna. Waaye Yàlla xoolu loolu, la muy xool mooy nga gëm Yàlla, gëm li nga xamante moom mooy risaala yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm li nga xamante ne moom mooy maanaam lettre borom bi tabaraka wa taala. Naka doon itam jëf ju baax dee su ko tuddee jëf ju baax, doonte ka ko jëf fu mu mën di nekk, doonte ko ko jëf ku weex la wala ku ñuul, bu fekkente ne ka ko jëf ak nifaaq moo ngi ci moom, ak naafeq mu ngi ci moom, booba la jëf dee su ko nangu, waaye booba la jëf it dee su ko tuddee li nga xamante ne moom mooy jëf ju baax. Lan moo tax? Borom bi subhanahu wa taala moom moo ko wax, moo ne inna al munafiqina yuxaadicuuna Allaha wa huwa xaadicuhum. Nee na naafiq yi dañoo jàpp ne dañuy nax Yàlla, fekk ne Yàlla buur subhanahu wa taala moom moo leen di nax. Lan moo tax? Mu ne wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala. Tey bu ñu jógee pour julli dañuy diis, dañuy tàyyal, duñ ko defee comme na ko borom subhanahu wa taala sante. Rukon ya du mot, sujjóot ya du mot, taxawaay ba du mot, njàng ma du mot, dara du mot. Lan moo tax? Mooy dafa am lu nekk seen xol, te loolu bu dañu loolu mënuñu koo attan. L'islam bi dafa am xol yoo xam ne Yàlla moo leen tànn pour ñu dëkku ko. Loolu su amul dees ko mën a attan mukk. Moo tax ne mu ne yuraa'uuna annaasa wala yazkuruuna Allah illa qalila. Loolu ñuy def dañ koy def ngir nit ñi gis leen, xam ne kii kat mu ngi julli, kii mu ngi def nii, kii mu ngi def nii, waaye ngistal lañ ci jublu, waaye dëgg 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 la war a nekk seen xol nekkul seen xol. Moo tax ñu ne gon jëf jooju lu mu baax baax dee su ko tuddee jëf ju baax ca kanamu borom bi subhanahu wa taala. Borom bi tabaraka wa taala ne wallahu yashhadu inna al munafiqina la kaadibin. Yàlla seede na ne naafiq yooyu dañuy fen, maanaam dañuy wax la ci gannaaw dëgg. Mbokki jullit ñi, jëf ju baax dee su ko nangu bu fekkente ne ci naafeq la jóge. Lan moo tax Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul daana julli ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ànd ak loolu boolem jëf yooyu yépp Yàlla daf ko koo dàqal, Yàlla nanguwu ko. Ànd ak loolu sax daf koo génne li nga xamante moom mooy lislaam, daf koo génne ci njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi subhanahu wa taala ne laa taatadir qad kafartum baada imaanikum. Ngant amatu fa, gannaaw bi ngeen gëmee Yàlla ba pare rocceeku waat wolbati dem ci ginnaaw weddi borom bi subhanahu wa taala, foofu amatul ngant. Weddi ngeen Yàlla, jeex na, seen pay yawmal xiyaam mooy fi nga xamante ne moom mooy safara. Moo tax ki gëm Yàlla, ki gëmul Yàlla ak ki nga xamante ne mooy ak nifaaq mu ngi ci moom, kooku lu mu jëf-jëf Yàlla du ko nangu. Borom bi mu neen wama manaam an tuqbala minhum. Li tee Yàlla nangu seen jëf yooyu, seen lu baax yooyu ñuy def, seen julli yooyu ñuy def, seen saraxe yooyu ñu def, lan moo tee Yàlla nangu ko? Yàlla nee na li tee Yàlla nangu ko illa annahum kafaru billahi wa bi rasuli. Dañoo weddi Yàlla, weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. La ñuy wax ne gëm nañ ko ci Yàlla, gëmuñ ca dara. La ñuy wax ne gëm nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëmuñ ca dara. Nee na loolu moo tere Yàlla buur bi subhanahu wa taala nangu seeni jëf. Te wala yatuuna salaata illa hum kusaala. Duñu ñëw di julli mukk lu dul ne dañoo Dañoo ànd ak li nga xamante moom mooy ak tayal, te wala yunfiquuna illa wahum kaarihuun. Bu ñu demee bay joxe la nga xam ne soxlawuñu ko, lool ci loola la ñuy joxe. Bu ñu demee bay maye la nga xam ne ñoom soxlaatuñ ko, ci loola la ñuy maye. Kon moo tax jëf ju baax dafa am li nga xamante ne moom mooy solo lool. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira, la ilaha illa allah, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, subhanallahi bukrata wasila. Mbokki jullit ñi, borom bi subhanahu wa taala solo si nga xamante ne jëf ju baax am na ko, moo tax mu digg jaam ji nga xamante ne da koo taqoo, da koo saxoo, mu digg ko ci biir alquranu karim fu tolloog 36 aaya yoo xamante Yàlla daf koy tudd. Ñii mu bégale leen aljanna, yenn saa mu ñëw ci magfira, yenn saa mu ñëw ci nangam nangam, tudde leen ne ñii kat man maa leen bégal ñii. Yenn saa borom bi subhanahu wa taala ñëw maanaam yëkkati seeni daraja, yenn saa Yàlla ñëw yëkkati li nga xamante ne moom mooy seeni maqaamaat, yenn saa Yàlla buur subhanahu wa taala ñëw dig leen pay boo xam ne pay bu mag la, yenn saa mu ñëw dig leen li nga xam ne mooy aljanna ak beelu fi nga xamante ne moom mooy aljanna. Yenn saa Yàlla ñëw bégloo leen ci am kóolute bés ba nga xamante ne ak tiitaange moo fay am, waaye yenn saa mu ñëw dig leen ak texe bés ba nga xamante ne dañuy dekkil nit ne ñépp Yàlla fang leen. Waaye yenn saa borom bi subhanahu wa taala ñëw dig leen ak ziyaada boo xamante ne ñoom dinañ ko am ci kanamu Yàlla, mooy gis borom bi subhanahu wa taala. Waaye yenn saa Yàlla ñëw dig leen ak njëggal boo xamante ne njëggal bu mag la, wala dindi ak xaraj, maanaam li nga xamante ne ak njàqare seen kanam, wala yenn saa Yàlla ñëw di leen félicité ci jëf yoo xamante ne ñoom ñoo ngi koy def. Waaye yenn saa yi mu ñëw di leen dig ay place yoo xamante ne ay béréb yoo xamante ne béréb yu maanaam munaasaba la, béréb yu teey la ca kanamu borom bi subhanahu wa taala. Waaye yenn saa Yàlla ñëwit di leen dig li nga xamante ne moom mooy ak yërmande. Mbokki jullit ñi, Yàlla buur bi subhanahu wa taala moo dig ay jaamam ne su ngeen saxee ci Yàlla, su ngeen saxee ci jëf ju baax, di wax wax ju baax, dinaa tàggat ay doomu aadama ñu leen di defal, bëgg leen ci seeni xol te du ngeen am benn problème. Inna alladina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahum rahmanu wudda. Loolu borom bi subhanahu wa taala moom moo ko wax. Saa bu amee rek Yàlla dina tàggat ay doomu aadama ñu lay defal, di la waxal, waaye di la sonal. Fekk na lan moo tax dangaa sax ci li nga xamante ne moom mooy jëf ji nga xamante ne moom mooy jëf ju baax. Naka noonu itam ki sax ci jëf-jëf ju baax, Yàlla buur bi subhanahu wa taala mu ngi koy dëgëral ci bés ba nga xamante ne ak kóolute dafa am, bés ba nga xamante ne njàqare dina am, Yàlla tabaraka wa taala dig ko li nga xamante ne ak dal ak li nga xamante ne maanaam ak ñàkk jàq. Mu ne inna alladina amanu wa amilu salihat, ñuy jëf-jëf ju baax, gëm Yàlla, jëf-jëf ju baax, wa aqaamu salaa, ñuy taxawal julli, wa aatawu zaka, joxe azaka, nee na lahum ajruhum inda allah, ñooñu seen pay moom ma ngi ci Yàlla, kenn mënu leen fay fii ci àdduna. Waaye wala xawfa alayhim wala hum yaxzanoon. Nee na keroog yawmal xiyaama du ñu tiit, keroog yawmal xiyaama du ñu jàq, njàqare amu fa, waaye keroog yawmal xiyaama itam ak tiitaange amu fa. Ci taxawaay bu metti bi, taxawaay bu tiis bi, taxawaay bi nga xamante ne taxawaay bu ànd ak njàqare bi, ci la Yàlla buur bi subhanahu wa taala di bégloo ay jaamam, naan leen yaa ibaadi, yaa ibaadi, laa xawfun alaykumul yawm, tey moom ak tiitaange amul, dal leen ak njàqare amul. Laa xawfun alaykumul yawm wala antum tahzanun, tey yéen du ngeen jàq. Lan moo tax? Ba ngeen nekkee ci àdduna da ngeen doon def jëf ju baax, da ngeen doon wax wax ju baax. Nee na alladina amanu bi ayatina wa kaanu muslimin, ñi nga xamante ne ñoo gëm suñuy aaya, nekk ay jullit, nekk ay jaamukat Yàlla. Nee na bu bés baa Yàlla daf leen di wax naa udxulul janna, dem leen ngeen dugg aljanna, antum wa azwajukum tuxbarun, yéen ak seeni soxna dem leen ngeen duggi aljanna di bànneexu ci xiiwal yi nga xamante ne moom mooy xiiwalu ba aljanna yi. Mbokki jullit ñi, Yàlla nee na ayyuhal borom bi subhanahu wa taala nee na alladina amanu wa amilu salihat, ñi gëm Yàlla buur bi subhanahu wa taala, Yàlla dafay may, daf leen di may sécuriser seen bopp, ñu mën a sécuriser seen bopp. Lan moo tax? Waaye du ñu takk ay bëggal, du ñu takk ay xaaw, du ñu def dara ci seen bopp, du ñu sàngatu, du ñu def leen, ñu ngi ànd ak borom bi subhanahu wa taala.
Fépp fu ñu mën di nekk, Yàlla daf leen di aar, Yàlla buur bi subhanahu wa taala daf leen di sécuriser ba kenn du mën a egsi ci ñoom. Da ngay gis sax koo xamante ne dañuy bëgg a dal ci kawam, nga gis ak mbooloo riir ne kooku kenn du ko laal, ndax lii ak lii ak lii ak lii moo tax. Kon dañuy gis ne ndekete jëf ju baax am na jeexintal boo xamante ne da koy def ci ki nga xamante ne moom mooy nit ñi. Naka noonu itam jëf ju baax, bu fekkente ne doomu aadama yi ñu ngi sax ci jëf ju baax ci seeni réew, jëf ju baax jooju day wëlbatiku nekk ak sécurité ci la nga xam ne moom mooy réew mi, day wëlbati nekk sécurité ci la nga xam moom mooy peuple bi. Naka noonu itam jëf ju baax day wëlbatiku fànq lépp loo xamante ne ay feebar la woon, ay balaa lu waroon a wàcc ci réew wala ci dëkk, sababu jëf yu baax yañ fay def moo tax borom bi subhanahu wa taala daa di maanaam daa di arrêté loolu. Moo tax Yàlla wax ne wa ma kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim. Yàlla, yow yenente bi, Yàlla nee na du mbugal saw xeet mukk fekk yaa ngi seen biir. Waaye naka noonu itam bu ñu desee di mooy di jéglu Yàlla, di wax ay istixfaar, nee na borom bi subhanahu wa taala du leen mbugal. Gon nañu sax gëm Yàlla, waaye ànd ak loolu di def suñu istixfaar ngir ñu bañ a bokk ci ñi nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala def leen di mbugal. Mbokk yi, Yàlla tàgg na ay jaamam yi gëm Yàlla, ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko gëm, waaye ñi nga xamante ñoom ñoo ko nangul, Yàlla tàgg na leen di leen bakk naan wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila saliha wa qaala innani min al muslimin. Kooku ana kan moo ko gën a rafet li nga xamante ne moom mooy wax? Ki nga xam ne fu mu toll mu ngi woote jëmale ci Yàlla, di jëf-jëf ju baax, naan man jullit la, kooku ana kan moo ko gën a rafet li nga xamante ne moom mooy wax? Ayuha al ixwa, nee na amalu saalix, jëf-jëf ju baax, najaatun wa salaam, day mucc ak mucc la, waaye jàmm la ci li nga xamante moom mooy doomu aadama, waaye aafiya la ci li nga xamante ne moom mooy doomu aadama bi. Naka noonu itam daf koy dindil ay njàqare. Bu ñu xoolee ci ñett ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci xaar ba, ci xuntuma, boole dem di tukki, Yàlla dogal ñu dugg ci benn xunt di noppalu foofu, benn doj bu mag faqee ko ci kaw ñëw fatt tur woowu. Nee na ci seen sababu jëf-jëf ju baax moom la borom bi subhanahu wa taala sukkandiku dindi xeer woowu ba ñoom ñu génn daal di demaat. Ndax xam ngeen ne xeer wu toll noonu, xeer woo xam ne wat na une tonne et quelque, ay nit mu ñetti nit mënuñu koo dindi, waaye ci seen sababu def ju baax ci lañ def tawassul, borom bi subhanahu wa taala daal di leen dindil li nga xamante ne moom mooy maanaam xeer woowule. Bu ñu xoolee itam ci ki nga xamante ne moom mooy Yunus ibnu Matta, ab yonente la woon bu nekkoon ci dëkk di woote, ñu lankal ko ba bam demee boo xam ne ñii lankal nañ ko, mu daal di génn, daal di dem daw. Ba mu dawee dugg ci benn gaal, borom bi subhanahu wa taala Yàlla dogal gaal boobu am la ca xew ba ñu sànni ko ca biir géej ga. Borom bi subhanahu wa taala def aw jënn daal di ñëw daal di koy won. Moo tax wa dannuuni id dahaba mugaadiban fa danna an lan naqdira alayhi fa naada fi dulumaati an laa ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min alzalimin. Bam demee ngir ak mer, daw ngir ak mer, mu jàpp ne borom bi subhanahu wa taala moom du ko tee ci loolu, du ko sanctionné ci loolu. Borom bi subhanahu wa taala jàpp ko daal di koy sanctionné ci loolu. Lam ko def mooy lan? Mooy mu digal ak jën woo xamante ne moom moo koy fekk fa mu nekk daal di koy wan. Waaye ba mu ko wannee, borom bi subhanahu wa taala def ci maanaam xolam ak hidaaya ak tawfiq, mu daal di sabbaal borom bi subhanahu wa taala ci keroog fa nga xamante ne ak sabbaal musu faa jóge. Moo taxoon keroog ñu ne dëgg nañ ak sabbaal foo xamante ne musuñ faa dégg sabbaal. Borom bi subhanahu wa taala ne ko nag walawla fa lawla annahu kaana min almusabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Nee na bu nekkutoon sabbaal boobu mu def, nee na keroog ñu Yàlla foofu lañ koy bàyyi ba keroog yawmal xiyaam ñëw ba dekki jot ñu dekkil ko foofu. Waaye ànd ak loolu bi mu sabbaalee Yàlla, borom bi subhanahu wa taala génnewaat ko ci li nga xamante ne moom mooy jën woowu, mu ñëwaat fi nga xamante ne moom mooy àdduna, commencé di wo maanaam matali li nga xamante ne moom mooy risaalaam, wooteem boobule. Naka noonu itam borom bi subhanahu wa taala ci sababu jëf-jëf ju baax jooju sàmm na ci maanaam kopparu ñaari yatim, ñaari jirim yoo xamante ne ñoom seeni waajur dafa génnoon àdduna. Yàlla buur bi subhanahu wa taala sàmm li nga xamante ne moom mooy seen moomeel, sàmm li nga xamante ne moom mooy seen alal ci sababu jëf ju baax ji nga xamante ne seen waajur daana ko saxee, seen maanaam seen waajur daana ko def. Yàlla buur bi subhanahu wa taala sukkandiku ci li nga xamante ne moom mooy loolu, sàmm li nga xamante ne mooy koppar boobu ci suufu miir boo xamante ne dafa taxaw.
Moom la borom bi subhanahu wa taala wax ne: wa ama aljidaar fa kaana li gulaamayni yatimayni fi lmadina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saliha fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastaxrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Gon gis ngeen ndekk Yàlla buur subhanahu wa taala, jëf ju baax di bi doomu aadama di def nekkul ne ci moom kese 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 la yem, waaye nekk day rogalaat ba ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ginnaawam, waaye day rogalaat ba dem ci peuple bi, waaye day rogalaat ba tasaaroo ci li nga xamante ne moom mooy àdduna. Gon nañ Yàlla buur bi subhanahu wa taala may li nga xamante ne moom mooy sabaat ba ñu mën a def li nga xamante ne moom mooy jëf ju baax. Waa xiiran gannaaw loolu, di sant Yàlla bu baax ci feet bi nga xamante ne moom la Yàlla buur bi subhanahu wa taala xiiwale, muy ñaari feet yoo xamante ne amul benn diine bu ko am lu dul diine islam, muy feetu korite ak feet yi nga xamante ne moom mooy feetu tabaski. Ñu war a xam ne feetu tabaski bii du feetu fo, waaye feetu bànneex la ak mbégte ak lekk ak naan, ziyaarante. Bu ñuy jàpp ne mukk feet la woo xamante bu ñëwee dañ cee war a taal ay musique, taal ci nangam nangam foo ci, déedéet. Loolu taxul Yàlla buur subhanahu wa taala defal ñu feet. Feet wii nañ ko jàppe ci xiiwalu Yàlla yi, xiiwal la boo xamante ne ci xiiwalu borom bi subhanahu wa taala ci la bokk. Gon suñ ko xamee noonu, gon ñu ñëpp dinañ buur ngoy ci njubu yonent sallallahu alayhi wasallam, di xencu la borom bi subhanahu wa taala wax. Yàlla buur bi subhanahu wa taala defal ñu li nga xamante ne moom mooy texe aduna ak alaxira. Yàlla na Yàlla nangul ñu, Yàlla na Yàlla nangul leen. Ñoo ngi baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak. Yàlla na Yàlla buur bi subhanahu wa taala def nawet bu nekk nawet bu barkeel, nawet bu nangu, nawet boo xamante ne dafay dàq mboolem loo xamante ne ak feebar la ak i balaa. Yàlla na borom bi tabaraka wa taala defal ñu ko. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba naar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka hamidul majid.